عيد خالق الورى للسائمين في رمضان برداه الخائمين هباتهم هند الإله وآفرة نالوا المنى في درجات الآخرة.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jotaat nañ ndigal ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ñëwaat ci kër Sëriñ Ibrahima Mbacke, borom Mbacke Kajoor, jaar ci nag jëmm ji nga xam ne moo fi nekkal, moo ko fi nekkal di Cheikh Mahamadul Moustapha. Ñuy ñaan sun borom may ko fan wu gudd lool waan ak wér gi yaram. Ngir lan? Waajal bisum mbégte, waaye bisum ndam, di bisum victoire bu rëy ci der bu ñuul, waaye di victoire bu lislaam, di bis ba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul liggéeyali woon boromam subhaanahu wa taala ba ab liggéeyam àgg, mu jaar si waat nag ca kër googee nga xam ne mooy daara ju mag ja di Mbàkke Kajoor. Bis boobu war a doon 4 fan ci weeru kor yi, moom la ñuy waajalaat nag. Moo tax bi ñu jotee ndigal ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, jaar ci Cheikh Mahamadul Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Mbàkke Kajoor, ñu ñëw nag daje fii ci këram ngir waajal bis boobu. Mu tànn nag délégation bi nga xam ne moom la yónni ci mbooloo mi ngir kàddu yi ñuy yëkkati mu nekk leetar bi nga xam ne moo leen waroon a yëgal bis bi. Moo tax danañ jox kàddu gi Sëriñ Mamor Sylla mi nga xam ne mooy meeru Mbàkke Kajoor, mu ubbi jataay bi. Su noppee nag danañ ko jox Baye Makhtar Ñing mi wax ci turu taalibe yi. Su noppee ñu jox ko Serigne Moustapha Guèye mi wax ci turu Serigne Cheikh Fall, xalifab Serigne Adama Guèye ma nga xam ne Mbàkke Kajoor la jaayante ak Serigne Touba Xaadim Rasul ba mu génnee àdduna, foofu la Serigne Touba dig la ñu denc ko fa. Su noppee danañ jox Serigne Mbàkke yónni mi wax ci turu njabootu Serigne Mor Soxna di waa kër Maam Abdoul Khadir sëñ Mbàkke Soxna. Su noppee nag ñu jox Serigne Cheikh Thioro mi wax ci turu Serigne Moustapha, xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine moom Serigne Touba Xaadimu Rasul. Su noppee nag danañ jox Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Abibu muy wax ci turu Serigne bi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turu am ak ci santam. Président Macky Sall di ko yëgal mbooleem ay conseil am. Di ci sant Yàlla suñu boroom ba mu def ñu teewe jataay bii tey. Di ko yëgal mbooleem ku dëkk Mbàkke Kajoor. Suñ taxawaay ci bis bi mooy fexe Mbàkke Kajoor set, fexe Mbàkke Kajoor courant ba dara loo xam ne si dina gàllankoor pour màggal gi, ñu taxaw ci ba lépp sotti. Ñu ngi koy ñaan sëriñ bi mu ñaanal ñu ci, ndax kan ñun amuñu lu dul Mbàkke Kajoor. Ndax boo nee Mbàkke Kajoor fi la yoonu murit sosoo. Kon nag Mbàkke Kajoor, képp koo xam ne ñëw nga fa ngir màggal gii, yàlla na suñ borom faj say aajo. Ñu ngi ci woo mbooleem arrondissement bi, juróom-ñaari communes yi wër arrondissement bi ñëpp.
Asalaamaaleykum yéen bokki taaliba yi, nun ñi aji ci sëñ Mbàkke Kajoor ñëpp, maa ngi ñaan ci kàddu taaliba yi nu teel a ñëw jàpp ca liggéey ba, nekk ca. Ku ñëw nanu ca fekk, ku dem na nga nu fa bàyyi, nan fa jëkk, nan fa mujj. Barke sëñ Mbàkke Ibrahima.
Ñoo ngi leen nuyu bu baax waa kër sëriñ Mbàkke Ibrahima, sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo fi xalifab Cheikh Adama Gueye, mi ngi nuyoo bu baax, di nuyu Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy bopp kër gi. Tey feddali ak taalibeem ak wëlëreem ci Mbàkke Kajoor, te xam ne foofa mooy bunt bi nga xam ne lépp lu nu am foofa la tàmbalee, ndax gise gi nu gisee ak sëriñ Touba ca la nu amee lépp lu nu doon neseer ci àddina. Kon nag nee na mi ngi xam dëkk boobu dëkk la boo xam ne benn dëkk gën koo kawe kawe ci moom, ndax dëkk la boo xam ne ci la lépp tàmbalee. Touba gi Mbàkke Kajoor a ko jiitu, faneen ak faneen ak foofu bari Cheikh Adama Gueye dem na fa, waaye Mbàkke Kajoor a ko jiitu ci moom. Loolu nag nee na mi ngi leen ciy sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi ngeen ci taxaw, ci yaatal gi ngeen ko fa yaatal, wutal fa Cheikh Adama Gueye makkaan, yaatal nu fa ci yaatal goo xam ne kenn ku nekk xam na ne am nañ fa lan doon sàkku lépp ci yéen. Loolu nag ñu leen ci sant bu baax. Bis bi nag bis la boo xam ne ak taalu bi rek lan fa fas yéenee nekk, ci seeni ndigal it lanu fas yéenee wii, ci ni ngeen ko taxawee bëggum ak ni ngeen koy màggale it seen ginnaaw lañuy topp, ndax yaatal gu ngeen nu fa yaatal rek moo nu may loolu ci ndax Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ne lépp loo xamante ne ni taxawal na ko fii barab ak boole gépp gum boole ay nit am na lu taxoon, ndax bi mu nekkee ci géej gi Cheikh Adama Gueye addiyaam Sëñ Mbàkke Kajoor la ko diwal mu daan ko jox. Loolu nag ak taalibe gu rafet la woon sunu digganteeg yéen. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ci woo bokkam yi, waa kër sëriñ Cheikh Ma Babou Gueye.
Seen njiit la di Sëriñ Souley Guèye. Mi ngi ci woo Sëriñ Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Malick Asta di kilifaam. Di ci woo njabootuk Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ gi ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootuk Sëriñ Dame Abdourahmane Lo gi, ñëpp mi ngi leen ci woo. Di ci woo ñi nga xam ne ñoo joxe woon seen bopp ca Mbacke Kajoor ak ñi joxe woon seen bopp Mbacke Daaru Salaam ak ñi joxe woon seen bopp Touba ak ñi joxe woon seen bopp Mbacke Bari Jolof, di ay góor yàlla yu Sëriñ Touba takkaloon ay ndombay tànk. Ñoo ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. Di ci woo it njabootu ku sëñ Daam Lo Barsan gi nga xam ne seen taxawaay lu rafet la ci kër gi. Di ci woo it njabootu Sëriñ Omar Gueye. Ñooñu it bi Cheikh Adama di ñëw tu Mbacke Bawol, Mbacke Kajoor, di wuy ji boroomam ci kanamu sëñ Mbacke Kajoor, bokkoon na seen maam moo laxasaay woon topp ko, wut ay cere ak i gàtt topp ko ba nekk si foofu, mu noppaloo fa ci kanamu sëñ Mbàkke Kajoor, mu denc ko foofu. Ñooñu it ñoo ngi leen ci woo, am nañ taxawaay bu rëy ci kër gi. Di ci woo mbooleem taalibe yi mag yi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaaw Cheikh Adama Gueye, topp ci ginnaaw Cheikh Mababou. Di ci woo njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne taalibe gu feeñ ci yoonu murit ba mel ni mu mar a mel ñu rafetal ko, ci ñoom la jaar. Loolu ñooñu it ñoo ngi leen ci woo. Di ci woo mbooleem taalibe yi nga xam ne ay góor yàlla lan yu toppoon sëñ Touba, na ngeen xam ne seen lépp Mbàkke Kajoor la tàmbalee. Kon nag ñoo ngi leen ci woo, sëñ Cheikh Fall mi ngi ci woo ñëpp, di ñaan yàlla bis bi yàlla fekk leen ko ñu am ci tawfeexi sëriñ Touba bu baax a baax, jëriñ Touba. Waaw sëñ
Nga xam ne moo jiitul kër Sëriñ Mbàkke Kajoor, ci turu Sëriñ Alaaji mi nga xam ne moo jaboote njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna, mu yebal fi délégation boo xam ne mi ngi ànd ak Sëriñ Mamor Mbàkke ak Sëriñ Fàllu ak yeneen i bokk yoo xam ne ñu ngi ci biir. Sëriñ bi mu ne mi ngi sant bu baax a baax a baax ci woote bi ngeen xam ne te mooy bis bu ko mate, bis boo xam ne bisu lislaam bi, waaye bisu murid yëpp la. Mu nga wax ne njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna kat ñi ngi ànd ak yéen ci liggéey bi ci lépp, di wax ne am nañ mbégte bu baax a baax ci li nga xam ne nañ leen boole ci liggéey bi, te taxawaay bi yàgg lool, yàggoon na rafet ba agsi fii tey, sëriñ bi ñëw wéyal loola. Kon nag sëñ bi mu ne mi ngi wax ne liggéey bi fas nañ ko yéene ànd ak yéen, di ñaan yàlla ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp luñ ci defit ñu daje jeeg ngërëmul sëriñ Touba. Sëriñ bi mu ne mi ngi wax ne fuñ ci toll daal ànd na ko bokk yi, ndax moom li dafa sedd xolam bu baax a baax a baax. Kàddu yi nag dañ ci jéglu bu baax a baax ndax daf ñoo xaw a bett, waaye nag ñu xam ne rek mooy njaboot gi daal ñoom ñi ngi ànd ak yéen ci liggéey bi, ànd ak yéen ci taxawaay bi yëpp.
Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak ci njaboot gi yëpp. Kàddu yi nag li ci jiitu mooy ay cant ak i ngërëm jëm si ci jëm Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ni moo di Serigne Mbacke Kajoor, ndax ku tedd ki bi muy jël Cheikh Mouhamadul Amin di ko indi Mbacke Kajoor ci kër maam Amar Fall Mbacke, ba li am lépp tey am loolee, saa su ngeen xëyee Serigne Moustapha ne la yéen a ngi koy suuxat, yéen a ngi koy dundal, yéen a ngi koy jox cër bi. Moo tax mu yabal ma ni naa ñëw ci wetu ñoom sëñ Alaaji, ànd ak ñoom bis ba mu jeex tàkk. Bis boobu di bis bu am solo, ndax ku tedd ki bi mu demee ci géej ba ñibbisi ci 4 fan ci kori wi, ci li ñëwaatoon Mbàkke Kajoor, doon nemmiku si waat kër ga, di siyaar si waajuram Maam Mbàkke Ibra. Muy bis bu am solo ci yoonu murit. Moo tax Sëriñ Moustapha di ànd ak njaboot gi, di ko woote, di ci woo mbokk yi, di ci woo taalibe yi, di ci woo am di jàmm yépp, fas ko yéene ànd ak yéen ba mu jeex tàkk, te xam ni nit nag amul lu dul bisam, te bisub Cheikh Mouhamadou Amine Bara saa su masaa ñëw, sëriñ njaboot gépp ay ànd ak ñun ci lépp ba lépp mat.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Ibrahima, Sëriñ Mbàkke Kajoor. Cheikh Moustapha di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba lépp lum naa la liggéeyal sëñ bi mu def ko te ànd ko ak nun barkeb sëriñ bi. Cheikh Moustapha mi ngi nuyu mbokk yi mu bokkal sëriñ Mbàkke Kajoor, mboolem rakkam yi fi teew, buntu kër sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp, tàmbalee ci kër sëriñ Amar Fall Ba ci kër sëriñ Maam Mor Mbàkke, sëriñ Mor Talla, ñoom ñëpp teew nañ fi. Ñu fi teewut it am na ñu leen fi teewal. Sëñ bi mi ngi leen di nuyu. Kàddu yi muy yëkkati yi moom ñoom ñoo ko bokk di ko yëkkati, ndax lii ñuy woote ñoom moom ñoom ñoo ko bokk. Muy bis bi nga xam ne nun njabootu sëñ Mbàkke Kajoor amul lu dul moom. Muy bis bi nga xam ne mooy 4 fan ci weeru Korite, di bis bi nga xam ne bi sëriñ bi tukkee ba ñibbisi te jaar fi mu jaar fépp ba waree sa noosi, ci la ñëw Mbàkke Kajoor saafu xante ak waajuram woow yi, di wëllëreem woow yi, di xaritam boob yi, di taalibeem boob yi, di sëriñ Mbàkke Ibrahima. Ndax waajur gi def defu suñu borooma, Yàlla moo dogal sëñ Mbàkke Kajoor bokk ak Maam Mor Anta Sali wenn waajur. Kon loolu moom Yàllaa dogal sëñ Mbàkke Kajoor di waajur sëriñ bi. Xarit gi ak soppe gi it sëriñ bi bind na ko am mbind moo xam ne ca suuf, xam mi sama baay tax xalili habibi, sama xarit, sama soppe. Kon ñaar yooyu sëñ bi fësal na ko ci moom. Ginnaaw bu mu nangoo ne bàyyee ma, nangoo ne ab xaritam ma, nangoo ne ab soppe ma. Li ci des nag mooy pas-pas sëñ Mbàkke Kajoor, Yàlla dimbali ko ba li Yàlla def ci sëriñ bi mu teel koo xam te nangu ko, jox ko boppam, jox ko njabootam. Kon yooyu yëpp daje na ci diggante sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ bi. Bi sëriñ bi jógee ci tukki bi, mu ñëw fa ci bis boobu yi, yendu fa, fanaan fa. Ci nett li wax nañ, am na ñu wax ne yenduwaan na fa, ñu wax ne dafa xëy xëy mu naaj. Waaye lu mu ci mën a doon rek, 4 fan ci weeru koor la fa dikkoon. Bis boobu nag lu sëriñ Moustapha di woote, moom mbooleem ñi mu bokkal sëñ Ibrahima ñëpp, di rakkam yëpp topp ci ginnaawam, ñu ngi ci woote, di ko fàttali ñëpp, di ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp. Woote bi nag ñu ciy jiital ñiñ bokkal bokk gi, ñiñ bokkal Maam Maharam Mbàkke ñëpp ñu ngi leen ci woo, buntu kër yëpp rek. Mënee su leen lim, ndax ku lim mën ngaa fàtte koo xam ne ci moom nga war a tàmbalee. Waaye képp ku sant Mbàkke, képp kuy mbokk, ku sant Buso ak nu waay bokkee ci bokk gi, ni ngi ñu ngi la ci woo. Xëy na nag deesu mën a ñàkk tudd ñenn ñoo xam ne ak dëkkandoo moo tax ñu leen tudd. Buñ tàmbalee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne itam ñoom ñëpp, tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada, waaye kër Soxna Faati Ja ba ci kër Soxna Maymuna, bàyyiwuñu kenn. Njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu kër Maam Mor Anta Sali, rawatina njabootu Maam Ceerno Ibrahima nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon njabootu sëriñ Mbàkke Ibrahima, mu dëkkoon fa, nekk fa ba am ndigalul tuxoo fa dem sanc Daarul Muxti, bàyyee njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor dëkk ba. Kon njabootu Maam Ceerno ci lañ koy tàmbalee di leen ko yëgal. Waaye njabootu borom saam gi nga xam ne itam ku ne xamoon ne diggante borom saam di Maam Mor Jaara ak sëriñ Mbàkke Ibrahima, waaye di ko yëgal ñëpp tam njabootu Maam Cheikh Anta gu sëñ Afiya gu sëñ Masamba, njabootu ñi ñu bokkal kër Maam Mor Anta Sali, nga xam ne sëñ Balla Coro, sëñ Cheikh Coro, ñoom ñëpp rek, njabootu kër Maam Mor Anta Sali gépp rek, nga xam ne dañuy mel ne ñoom noonu ñoom ñoo ko bokk, ndax ñoom ñoo bokk sëriñ Mbàkke Kajoor ak njabootu Maam Abdul Xaadir. Te ñi teew ci jataay bi firndeel loolu muy njabootu sëñ Mbàkke Soxna, ay sëtam a ngi fi. Ndax diggante sëñ Mbàkke Soxna ak sëñ Mbàkke Ibra it dafa doonoon diggante boo xam ne gannaaw buñ bokkee sëñ Mbàkke Ibra di way juróom itam dañoo xaritoo woon lool, jaxasoo woon lool. Loolu it njaboot gi ñu fi bàyyi dañ koo fedd li dundal ko ba mu waral jataay bii. Kon ñoom itam ñi ngi ci jataay bi, jël nañ fi kàddu, ñi ngi leen ci sant bu baax, ndax ñoom moom ñoo a ko bokk. Luñ ci wax it ci ñoom rek ñoo seen tur lañ koy wax. Waaye njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi nga xam ne itam Yàlla dafa dogal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw Mbàkke Kajoor, sëriñ bi yebal ko fa mu ñëw dëkk si fa, fekk si fa way juróom sëriñ Amar Fall, dëkkoon ak moom dëkkiin wa rafet. Dëkkiin woowu itam wéy ba ci njabootu sëñ Ibrahima, sëñ Bara ak njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, loola di rafet ba agsi fii. Ba tax ci jataay bi sëñ Cheikh Thioro teew fi, teewal fi Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bara tey ci kaw suuf, moom Cheikh Sidi Mokhtar. Kon ñoom itam ñi ngi ci woom képp ku bokk ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine, bu sëñ Cheikh Thioro xasee yëkkati kàddoom rek, woo na ñëpp ñu aju ci kër sëñ Mouhamadou Lamine Bara, ndax ñoom ñoo bokk bis bi, dëkkandoo gi yàgg na, rafet na. Waaye di woo mboolem Cheikh si, di ko tàmbalee ci njabootu Cheikh Adama gi nga xam ne ñoom itam ñi ngi teew te bokk ak ñun bis bi. Ñoom itam ni ko sëñ Moustapha gi waxee, Cheikh Adama nekkoon Mbàkke Kajoor, Yàlla dogal mu wàcc fa ab liggéey, ñu denc ko fa. Ba fa sëriñ bi ñëwee itam, sëriñ Mbàkke Ibrahima xamal ko ne ko sa taalib bi bu mag boobu di mi ngi fii ci barab bi. Sëñ bi dem ba tiim barab ba ca bis boobee, ñoom itam ñu ànd ko ak ñun di ko màggal, di ko def definu rafet ni mu ko waxee, di ko def definu taalibe. Ñoom itam ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci soññi, te wax ne itam sëñ bi moom la mu bëgg ku ko ne defee mooy na ko sëñ bi defee ngeen defee ko noona, mooy jàng alxuraan ak jàng xasida, bernde, tudd Yàlla, def salaatu ala nabi, lépp delluwaat ci lu dëppoo ak sunna. Noonu rek la ko sëñ bëggee te noonu rek la koy soññee.
Di ko yëgal nag mboolem cheikh si, di ko tàmbalee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne Yàlla dogal na maam Cheikh Ibrahima Fall foofu la jébbaloo ci sëriñ bi, ak mboolem nag ku jébbalu gannaaw ba ak ku jébbalu lu ko jiitu, te seenu njaboot gépp sëñ Moustapha mi ngi leen koy yëgal, di leen ci soññ te di leen ci woo, di bëgg fas yéene ànd ak ñoom. Te kenn ci ñoom ku ne nga xam ne lii ngay def sa bopp nga koy defal. Sëñ Mbàkke Kajoor mi nga amul lu dul moom, moom nga koy defal. Te it ku defut ci sonn ci sa bisit da nga sonn ci bisub jàmbur. Kon luñ am konte lu ñuy sonn ci bisub jàmbur, ñu sonn ko ci suñ bis bi nga xam ne moom lañ am, ndax nun am ci sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Kajoor la jaare. Kon nag mi ngi sëñ bi mi ngi ciy soññ njaboot gi bu baax a baax. Di itam di leen fàttali itam li nga xam ne Yàlla def na tawfeex muy daara ji nga xam ne nii doon nañ ko fa def, te Yàlla dogal mu àgg ba sëriñ bi teg ko ci loxol ay njabootam, jiital ci sëñ Alaaji moom sëriñ Habibu. Sëñ Alaaji it woowaat njaboot gépp, fas yéene ko ànd ak ñoom, wutal ko ay commission ñu ànd ci loolu. Itam sëriñ bi mi nga xam ne daara joojee moo moom foofa mooy cosaan ci njàng, ndax sëñ Mor Anta Sali moo fa defoon daara, ñëpp daa ko fekk si di fa jàng si ba yoon mu sosoo fa. Daara jooje yeesalaan nañ ko, njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor yeesalaan nañ ko ci njiitu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bi mu noppee it Cheikh Moustapha teg na ko ci loxol njaboot gi, ñoom itam fas nañ ko yéenee ànd ak njaboot gi yëpp. Loolu it sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, di ko fàttali ñëpp, bëgg ñëpp jàpp ci, bëgg itam ñi nga xam ne Yàlla dogal na biñ koy ubbi mënuñ caa teew, bu ñu àggee ca bis ba ci màggal ga ñu àgg fa, te xam ne liggéey la boo xam ne nee na dafa ne ci loxoom, waaye moom ñëpp ñoo ko bokk. Mi ngi ciy soññ njaboot sëñ Mbàkke Kajoor gépp, bëgg ñëpp ànd ci ak moom ci taxawu ko ba nañ ko fa defee mu wéy ba di jolli di yokk ba fa lislaam yem rek. Li fekk lislaam a ngi dox rek, daara ja di dox. Loolu sëñ bi nee na mi ngi ciy soññ ñëpp, moom itam lu ko itteel la, lu mu bàyyee xel la, bëgg njaboot gi bàyyi xel, xam ne ñoo ko war a saytu. Ndax tabax ya kat mënees na ko tabax ma rafet, waaye la koy jëmmal te dëggal ko mooy laaj na ay taxawaay yu wér a wér. Moom daara bu ñu ko dee wax, ña fay jàng ak ña fay jàngale ak lañ mën a nekk ci daara ja, loolu nag njaboot sëñ Mbàkke Kajoor ñoo ko war a taxaw ba loolu am. Kon mi ngi leen ci soññ bu baax a baax te di leen ko yëgal, di ko yëgal taalibe yëpp. Kon li ci des, sëriñ bi nee na mi ngi fàttali boppam, di fàttali njaboot gi yëpp, di fàttali ñu ko bokkal ci bis bii nga xamante ne mooy 4 fan ci weeru koor wi. Kenn ku nekk nga tàmbali ko ci jotaay bii, di ko tàmbali boo fi jógee, tàmbali ko waajal ba bañ àgg ci bis ba. Buñ ko àggee nañ ko daa ànd defe ko ni ñu defee ko nu kaween njortu, di ci ñaan Yàlla mu àggale nu ci jàmm, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Moustapha ak mboolem rakkam yi nekk ci gannaawam.
Rasul bis boobu nag bisum mbégte la, bisum ndam la, bisum victoire la. Moo tax sëriñ bi nee na mi ngi ciy séentu ñëpp nag, di ñaan ci darajey sëriñ Touba ma nga xam ne moo daje woon ak sëriñ Ibrahim ca mbégte mu rëy ma. Ku fa teew, yal na Yàlla bégal la àdduna, bégal la alaxira. Programme ba nag, sëriñ bi nee na alxuraan rek la, amut beneen programme. Dana xëy jàng alxuraan, yendoo ko, jàng ay xasida, yendoo ko. Bu ñu demee ba 5 waxtu, sëriñ bi dana daje ak gan ñi, waxtaan ak ñoom ak bokk yi nga xam ne ñoo fay teew. Guddi gi nag, sët yi danañ fa amal conférence bu mag boo xamante ni bii ñu ngi ciy séentu mbooleem sëti seex yoon wi. Di ñaan képp ku teew Mbàkke Kajoor, yal na Yàlla faj sa aajo àdduna ak joj alaxira. Wasalaamualeykum.